Xam naa lu moo tax ma def la lii, bu fekkante da ngay fayeeku lu ma la ko def mukk. Yonent bi daal di ree, daal ne ko nañ ko defal ñaari giléem yi, benn bi tàndarma, benn bi dugub. Kon loolu it suñ borom moo ko digal, xamal ko ne ko bul fayyu, ku la tooñit na nga ko jéggal, idfa billati hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Ñi ëpp ñu dugg ci lislaam ci yahuud yi ak xeet nasaraan yi, lu mel noonu moo leen dugal ci lislaam, jikkoom ju rafet jooju. Bi nga xamee ne tamit xarit Uhud niñ defoon Sayyiduna Hamza ba mer ci lool, ba ne dinaa su ma leen jàppee de dinaa fayi ci ñoom ñu bari ci seen sang yi. Suñ borom wàccee aaya na ko xamal ko nag ne ko loolu nag bu ko def, wa in aaqabtum fa aaqibu misli ma uqibtum bi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin. Daa ne ko wasbir wa ma sabruka illa billah, na nga muñ nag, bul fayu. Loolu daan jëfee ci nit ñi ba bi mu duggee, bi nga xamee ne waa Makka liñ ko def lépp ciy lor, lu ne daj na ko ci seen biir, lu ñaaw lu ne def nañ ko, bu mujj ñu génne ko réew ma, mu gàddaay bàyyi fa léppam dem ci réew moo xam ne doxandéem la fa. Ba mu demee ba suñ borom dimbali ko ba mu ñëw Makka, fatxu Makka, indaale armée bu rëy boo xam ne waa Makka dañoo daw laqatu seen biir nekk. Bi mu ñëwee ba taxaw, mu woole ñoom ñëpp ñu ñëw ba taxaw ci kanam, mu ne lu ngeen jort ne moom lay def ci yéen? Ñu ne ko aw yiw rek, ndax yow ku baax nga, di doomu ku baax, sa maam di ku baax. Mu daan ne leen dem leen, jéggal naa leen yéen ñëpp, maanaam na fayu ci kenn ci ñoom. Moo tax Seydina Aysa daan wax naan maa daraba bi yadihi shay'an qat illa an yujahida fi sabilillah wa maa daraba xaadiman wala imraatan sallallahu alayhi wa sallam. Musa dóor ci loxoom dara lu dul ne day jihaat ci yoon Yàlla, musa dóor mbindaanam, musa dóor jigéen. Naka noonu muñam gi day feeñ, muñ gi mën a muñ lor naafiq yi nekkoon biir Madina, mu xam leen, xam ne ñi ay naafiq la, te bu ñëwee ci kanamam di ko su di ko nuyu mel ne ku bokk ci lislaam, te teewul da leen may loola, du leen feeñal, du wane ak mer ci seen kanam, def dara, day mel ne ñoom ay jullit lañ. Ba ci ki nga xam ne moo leen jiitoo muy Abdullah ibn Ubay, bi mu faatoo, nga xam ne laata muy faatu dana Yonent sallallahu alayhi wasallam dama bëgg su ma faatoo nga sàng ma sa mbubb mii te nga jullee ma, te moom ab naafiq la boo xam ne sax saxaaba yi sax xamoon nañ ne ab naafiq la. Bi mu faatoo, Yonent sallallahu alayhi wasallam jël mbubbam sànge ko ko dem jullee ko. Bi ko jullee sax Seydina Omar nga koy téye di ko xëcc naan ko kii mooy bopp naafiq yi ci Misr, ci Madina, nga bëgg koo jullee. Yonent sallallahu alayhi wasallam bif mbubbam ne ko Omar bàyyi ma, dal koy jullee. Bi mu ko jullee nag ci la suñu borom wàcce aaya wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi, bul julleeti kenn ci ñoom nag, bul taxaw ci xabar gi. Boobu la ko door a bàyyi, ku ci faatu du la jullee. Te la tax mu def loola sax, doomi Abdullah ibn Ubay ab jullit la woon boo xam ne su ko bàyyi woon na bañ kaa julli bañ faa dem, loolu day doon gàcce ci moom, mu dem jullee ko ngir teyal xelum doomam jooju. Naafiq yooyu ba suñ borom ne ko sawaun alayhimu astaghfarta lahum, moo xam jéggalul nga leen, aw la tastaghfir am lam tastaghfir, wala jéggalu leen jéggalu leen. Mu ne suñ borom damaa tànn loo te nag dama leen a jéggalul. Mu daal ne ko in tastaghfir lahum sab'ina marra fala yaghfir allahu lahum, boo leen jéggalu woon 70 yoon du ma leen jéggal. Mu ne dinaa dolli 70 yi ba keroog mu leen di jéggal. Ba nga xam ne ci suuratu munafiqun ne ko sawaun alayhimu astaghfarta lahum aw lam tastaghfir lahum lan yaghfir allahu lahum, moo xam jéggalu ngeen moo xam du leen jéggal, suñu borom du leen jéggal mukk. Mu daal door a bàyyi jéggalu googu muy def naafiq. Nga xam ne lu ci nekk bu koy def ci nit rek, suñu borom mooy dem ba xam ne ko bàyyi loolu, ñi jaruñu loolu, mu door koo bàyyi. Naka noonu bokkoon na ci jikko yoon noonu la doonoon moom yoon sallallahu alayhi wasallam, ku wàccee woon boppam, ku toroxlu woon lool ak tedd nga gi mu am ci boroomam, am ko ci saxaaba yi, waaye dafa wàccee woon boppam ba mel ne kenn ci ñoom. Daane wax na bu leen ma jay ni nga xam ne nasaraan noonu lay jayee, noonu lañ jayee Isa. Man jaamub Yàlla la, li leen wax jaamub Yàlla akub yonenteem, yem leen foofu, bu leen ko weesu. Anas ibnu Malik nee na liggéeyal naa yonent sallallahu alayhi wasallam 10 at yoo xam ne nee na musuma wax cam def ma def dara mu ne ma cam wala lu tax nga def ko, musuma gëdd, musuma ŋàññi, musuma def lu ma war a def mu ne ma lu tax nga def lii, wala ma bàyyi lu ma war a def mu ne ma lu tax defoo ko, musta am. Luñ ci nekk rek nee na su ko naqaree ci kanam nga koy xamee, waaye du ko wax, day noppi rek. Sayyidatuna Aysa laaj nañ ko ne ko Yonent sallallahu alayhi wasallam mosaan dugg biir këram nu muy mel? Mu ne leen comme kenn ci biir këram, léeg-léeg nga fekk ko muy ñaw ay yéreem di ko ñawal boppam, léeg-léeg nga fekk ko aw dàllam dagg mu di ko defar, léeg-léeg nga fekk ko ab baagam yàqu mu di ko defaraat, léeg-léeg nga fekk ko sax muy fóot ay yéreem wala muy ratt ay gàtt wala muy jël ay gileem di leen wëgg kat jox ndox. Ne ko léeg-léeg sax bu ñu daan mooñ ñun daa dana ñëw daañu jàppale ci mooñ gi léeg-léeg. Loolu toroxlu ak wàccee boppam foofu la mën a yem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne bu mosaan dem marché jënd dara, bu mosaan ànd ak kenn saxaaba yi, danaan ko in ma ngàbbal la ko, naan ko déedéet, saaxibu say axaqu bi an yaxmala shay'ahu, ku moom mbir moo gën a yey ci mu yanu ko, bàyyil ma yanu ko sama bopp. Naka noonu daawud rëy a war sax ci mbaam. Wax ne biñ bis bi nga xam ne xare Banu Qurayza bi mu demee ba xam ne boobu génnee yahud yëpp Madina, dàq leen, gañe leen, bi muy ñëw di ñibbisi am mbaam la war, mbaam moo xam ne ko ngalab kese war ko di ñëw. Nga xam ne dem na xare ji ba am ndam, waaye teew bi muy ñëw am mbaam kese la war. Bi muy ñëw ba dugg Madina, xale yi daw di ko topp, mu leen jël di leen teg ci kaw mbaam mi, di jël di leen teg ci kaw mbaam mi. Xale daan na ko romb sax war mbaam, mu ne ko yóbbaale ma. Xale bi ne ko ah yow kay Rasulullah dem kay du ma la waran mbaam mi yow mukk. Mu ne ko déedéet, yéegal. Xale bi yéeg, mu yéeg ci ginnaawam, ñu ànd di dem. Abu Hurayra radiyallahu anhu mas naa nettali, nee na mas naa dox ba yàgg gis yonente bi mu war ci am mbaam dab ma. Bi mu ñëwee taxaw daane ma ma yóbbaale la wala? Mu ne ko ah bu la neexee rek de nga def ko. Mu naa ne ko yéegal. Muy yéeg, mënut a yéeg, mu jàpp na Yonent sallallahu alayhi wasallam di yéeg, ñoom ñaar ñu ànd daanu. Mu jugaat yéegaat, ne ko yéegaatal. Mu yéegaat, jàppaat ci moom, mu àndaat daanu. Ñetteel bu mu ne ko yéegaatal, Abu Hurayra ne ko déedéet, du ma la daanu ñetti yoon mu ko demal ma bañ a kii. Loolu ak toroxloo ci ku mel ne moom, nga xam ne daraja ju ñëw ci àdduna suñ borom jox na ko ko, mu am dara ci suñ borom joo xam ne kenn amu ko. Képp ku ñuy màggal la dara, Yonent sallallahu alayhi wasallam moo la ëppoon dara, moo la ëppoon daraja, te teewul noonu la meloon ci biir ay saxaabaam. Te loolu lu ñu war a roy la, doonu loo xam da koo defe rek ngir ne ah Yonent daa doon ku baax koo xamante ne si moom lépp la man. Déedéet, dañ ko cee war a roy, ndax loolu daa am lu muy def ci société bi. Ki nga xam ne daa jiite nit ñi, ëpp leen daraja ba nit ñi xam ko, su ñëwee ba tolloog ñoom da leen jox confiance ñoom seen jëmmi bopp, dañuy xam ne kat ñoom mën nañ koo roy ci jikko ji. Waaye bu yëkkati ko nag ba dem fee, dañ naan ah kee de kee mënu koo roy, mu li man moom moom dong ko man. Bokkoon na ci loolu, nee na daa wut kuñ ko masaan wax tawat na ci Madina, dana dem seeti la, lu mu sori sori dana dem seeti ko, moo xam kooku ab jaam la, bu ko xamee dana ko seeti, moo xam jigéen la, moo xam ne man doon. Ba ci nee na am na ab xale bu yahud bu ko doon liggéeyal, mu feebar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem seeti ko, dugg ci néegam, fekk ko mu tëdd daanaka di sukuraat, mu toog ci boppam, daan ne ko tuubal, ba bàyyi mi ngi taxaw, ne ko tuubal, dugg ci lislaam. Yahud bi, xale bi siggi xool baay ji, baay ji ne ko defal li la Muhammad wax. Mu daal di tuub, daal di dugg ci lislaam, daal di faatu. Bi Yonent sallallahu alayhi wasallam génnee di wax ne alhamdulillahi alladi anqadahu min annaar, ñi sant Yàlla mi nga xam ne moo ko musal ci sawara. Nee na bi nga xamante ne si ubbi nañ Màkka, fatxu Màkka, bi muy ñëw moom Yonent sallallahu alayhi wasallam di dugg ci biir Màkka, dafa wàccee bopp bi, sëgg ba sikkin bi di laal tegu fas gi war, ngir toroxlu ci diggam ak boroomam. Dafa wàccee boppam, sëgg boppam ba nga xam ne bopp bi mi ngi laal teg gi. Naka noonu bokk na ci jikko yooyu it, moom Yonent sallallahu alayhi wasallam daa doonoon ku tabee koo xam ne ak tabam yéeme woon na. Jaabir ibn Abdullahi nee na Yonent sallallahu alayhi wasallam musuma gis ci nit ñi ko tabee ni moom. Rawante na nee na bu weeru koor masaana ñëw nag, bam tase Seydina Jibril bañ nafar alxuraan ba noppi, nee na bu génnee day mel ne ngelaw lool rek, lu mu yor da koy joxe, lu mu yor da koy joxe, du ko téye. Te jikko yi yëpp laataa ñu ko yónni dafa nekkoon ci moom, ndax bi nga xam ne wax yi mi ngi wàcc ci moom, njëkk a wàcc ci moom, mu daw mu génn fa ànd ak tiitaange dem ci kër Sayyidatuna Xadija, ne ko man de damaa tiis sama bopp ne daa am sax mbirum jinne wala daal lu ma dugg. Sayyidatuna Xadija ne ko déedéet, yow suñu borom du la gàcceel mukk, waaye xoolal ci lim teg na suñu borom du ko gàcceel li Yonent sallallahu alayhi wasallam def, du julli, du woor, du yooyu yëpp. Dana ko yow de suñu borom du la gàcceel, waat naan suñu borom du la gàcceel mukk. Innaka taxmilu kalla wa tuksibul maadum wa tuqri dayfa wa tasilu rahim wa tuinu ala nawaibil xaq. Da ngay jokk ak mbokk, di bernde ay gan, di dimbali nit ñi, te it da ngay jox képp ku ñàkk di ko jox. Jikko yooyu kum ne ci moom nag nu ko suñu borom di gàcceele, maanaam jikko yooyu laataa ñu koy yónni la nekkoon ci moom. Ba wax na ne laataa ñu koy yónni sax dara luy nuru jëfi ndaw musu koo def. Suñu borom da koo toppoon rek bi mu nekkee ndaw ba nim ko yónnee, mus ta def dara luy nuru jëfi ndaw, mus ta sujootal ay xërëm, mus ta dem seen ndaje yi. Ba ci muy nettali ne mas naa ànd ak benn xale boo xam dañuy sàmm ci seen ginnaaw kër yi, ba ay bor yi timis, mu ne ko xool ma sama xar yi, ma dugg ci biir dëkk bi def ni gone góor yi def, dem ci gaaram palaas yi waxtaan, dem ci bu fekkee xew daa am ma dem xool luñ fay def. Kooku ne ko demal, maa la fi xaar. Mu daal di wàcc, daal di ñëw romb ak kër, gis sa ay coow, mu ne la xew fi, ñu ne ko diw de mooy takk diw ak ceet. Mu daal di toog commencé bëgg a diglu, waaye ne dafa toog rek suñu borom roof ko ay nelaw, mu daal di nelaw.
Bi mu nee nag li ko yee mooy jant bi moo dem ba tàmpe ci kanam gi tàng, mu yeewu, nga xam ne xamul dara dara ca la xew foofa. Bi mu delloo ñaareel bi yoon ba mu ñëwaat tamit, mu defaat ko noonu, mu ne boobu laa mujjee jëm ci jëfi ndaw. Bi ñu tabax kaaba gi it, nee na gone yu ndaw yi dañ daan jël seen tubéy yi, maanaam daan ko teg ci seen kaw ndodd yi, ci teg xeer yi. Abbas baayam bu ndaw daan ne ko gis ko, moom defu ko, moom sax defu ko woon, waaye Abbas moo ne ko jëlal sa kii bi, sa tubéy nga teg ko sa kaw mbagg bi, nga teg ci comme ni gone yi def. Mu daal koy jël, daal koy def. Bi mu ko defee rek, nee na dégg la naan ko: "Awrataka ya Muhammad, awrataka, sànga sa awra ji, sànga sa awra ji." Mu daal di daanu xam jug, daal ne: "Jox leen ma sama tubéy." Ñu jox ko, mu sàngu ko. Boobu la ko mujjee defaat. Xam ne suñ boroom noonu la ko toppee di ko sàmm ba laata ñu ko yónni sax musta def lu nuru jëfi ndaw. Bokkoon na ci tabeem googu, nee na nit daan na ñëw sax di ko laaj dara, du ko yor, moom yonent bi du yor dara lu mu ko jox, waaye danaan ko: "Demal leb, boo lebee su ma amee fay ko. Demal nga leb ko la jox loolu nga soxla, demal leb ko, su ma amee fay ko." Mu mos ko def benn yoon, Seydina Omar nga fa woon ak ñeneen saxaaba yi. Seydina Omar na ko: "Ah, Yàlla de tegul la loo xam ne attanoo ko, li nga def daa metti." Nee na mu mer ba kanam gi soppi ko ba ñëpp xam ko. Keneen ci lansaar yi daan na ko: "Yow yonent bi Yàlla bi, joxeel, bu ragal mukk ak ñàkk, suñu borom moo yor lépp." Ne mu daal di békk, daal di ree, daal ne: "Loolu lañ ma digal, lañ ma digal." Moo tax suñ mag bi daan ko doon tagg di woo nit ñi ci tabam googu: "Yaa ahla barri, yaa ahla baxri, ujuli barri baxri saqaa'i." Moom mooy géeju tab gi nga xam ne mbindeef yëpp seen may zahir ak baatin yëpp ci moom yonent sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ko. Seydina Buusiri wax na ko neen: "Wa min fa inna min juudika dunya wa darrataha." Bokk na ci sa tab jëmmi àdduna ak àllaaxira sax, ñoom ci sag tab lañ ko binde, maanaam ci sag leer. Naka noonu bokk na ci jikko yi makaarimul axlaaq yooyu mu jikkoo woon, moom yonent sallallahu alayhi wasallam ku jàmbaare la woon, doonu woon ku loox ku yambare koo xam ne mënu dara, waaye dafa nekkoon ku gën a jàmbaare ñëpp. Ibnu Amr neen: "Musumaa gis ku gën a jàmbaare yonent sallallahu alayhi wasallam, musumaa gis ku ko dàq dimbalee, waaye musumaa gis ku gën a tabe." Seydina Ali nee na bu ñu mosaa nekk ci xare bi, bu xare bi demee ba tàng ba metti sax, ñun dañuy mujj di làqatu ci ginnaawam, di làqatu yéefari ci ginnaaw, nga xam ne moom mooy sës ci yéefari di xeex, ñun dañu làqatu ci ginnaawam. Nee na Badar bi mu tàngee ba tàng, ñun ñëpp ci ginnaawam lañ làqatu, moom rek moo jàkkaarloo yéefar yi di xeex. Loolu da ko wane ci xare yi baree bare. Yow ma Xunayni, bisu xare Xunayni boobu bi nga xam ne doon nañ, nga xam ne dañoo dox rek jékki-jékki rek fitti Hawazin yi bett leen dar seen kaw, xam ne saxaaba yi waaj ñu xeex sax, dañoo làqatu woon, yéefar dañoo yàq làqatu. Bi mu leen bettee fett yi, ñëpp dañoo daw, kenn desu fa ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo des. Te nee na boobu mi ngi war ci ak berkel la, xam ne berkel la gaawul, mënut a xeex, mënul dara, daan dox bu yeex lay dox, ci la war ba noppi. Nee na dox jëm ca noon ya. Abu Sufyaan jàpp ba kii bi, laab gi, bëgg ko wëlbati ngir yóbbu ko ca nit ña, mu bañ, dàq berkel mu jëm ca kii ba, yëf noon ya, boole ko di wax naa: "Man maay yonent bi, man maay doomi Abdul Mutalib, du ma fen mukk." Ne waa Madina mos nañoo tëdd ba guddi, jékki-jékki dégg yëngu gu xumba xumba xumb, ñoom ñëpp ñu tiit, jug daw jëm ca côté kàddu googa. Waaye ne laataa ñuy àgg lañ fekk yonent sallallahu alayhi wasallam mu jóge fa, yor aw fas woo xam ne ak teg sax newu ci. Nee na mu ñu fas waa ngi ñaq ba gimiñ gi fuur, ma leen: "Dal leen, dal leen, bu leen tiit, dal leen." Kon noonu la doone woon ku jàmbaar it ci xare yi, waaye noonu la doone woon borom kersa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne bokkoon na ci Abu Saïd al-Xudri daan wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a bari kersa ci jigéenu jànq gu nekk ci biir néegub sëyam. Nee na kon moom moo gënoon a bari kersa ci jànq bu nekk ci biir néegub sëyam. Am guddi gi mu njëkkee sëy si, nee na jamono jooju la muy kersawu kersawu, yonent bi ëppoon kersa jànq boobu. Nee na bokkoon na ci kersaam, bu mosaana bañ dara, daawu ko wax nit ñi du ko dégg. Dara nga daan xam ci kanam gi, daan noppi rek. Bu ñu xoolee kanam gi rek xam ne lii ñu def neexu ko, ñu daal koy bàyyi, waaye daawu leen wax bañ dara, mu daal leen ko wax ci sens, daawu ko def. Buñ ko masaan ñu ñëw ne ko diw de nee na nangam ak nangam, def loo xam warut a def, waru koo def, suy waare, suy waxtaan bëgg koo tere, du wax ne lan moo tax diw def nangam ak nangam, waruñu koo def. Da daan lan moo tax nit sàngam, aw nit def nangam, maa baalu qawmin yafaluuna kaza wa kaza, lan moo tax nit ñi def nangam ak nangam, xam ne du tudd kur kooku doon na xam na ko sax, waaye kersa mayu ko mu di ko tudd. Kersa ko daa feeñ ba ci diggam ak saxaaba yi, nga xam ne worma ji war ci moom, nga xam ne moom la ko saxaaba yi war wala wormaal, musu leen ko wax. Yi ñu ko war a wormaal yëpp, Alxuraan moo wàcc xamal ko saxaaba yi, waaye moom musu leen koo wax, da leen a bàyyi woon noonu rek.
Saa suñu defee lu ñu war a def, Alxuraan wàcc yar leen seen digg ak yonent bi, waaye moom mosu leen wax ne def leen ma nangam, da ngeen maa war a def nangam, donte war nañ ko warmaal. Nga xam ne loolu ñu bari ci ñoom xamuñu ko woon. Seydina Omar ak Seydina Abubakar mos nañooy toog ci yonent bi ñuy wax ba seen kaddu yëkkatiku ba gën a yëkkatiku kaddu yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye waxu leen dara, dafa noppi rek, dafa ne tekk noppi, bàyyi wax jam doon wax, daal di noppi. Xam dañ ko dog, doon wax ñu dog ko, waaye moom waxul dara. Alxuraan wàcc: yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'di an tahbata a'malukum wa antum la ta'lamun. Bu leen yëkkati seen kaddu ci kaw kaddu yonent bi, nga xam ne moom waxu leen ko, Alxuraan mu wàcc wax leen ko. Arab yi bu mosaan jóge àll ba ñëwit, ñoom xam ne ay kàjj lañ, xamuñu dara, dañuy ñëw toll ci ginnaaw këram naan ko: yaa Muhammad, uxruj ilayna, génnal, génnal, génnal ñu atte ñu. Alxuraan tamit yar leen ci loolu: inna allazina yunaadunaka min warai alxujuraati aksaruhum laa yaqiluun walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Ñooñ di la woo day nekk sa ginnaaw kër gi di la woo day, loolu ñu def xamuñu ko, dañoo waroon a muñ toog xaar la ba nga génn, loolu mooy war ma sa diggante ak ñoom. Amoon na nee na guddi goo xam ne ci soxnaa mi ku doon sëy si, mu woote saxaaba yi, daal di defar ay ñam, woo leen ñu ñëw di ci néegam di lekk. Biñ lekkee ba noppi, ñoom ñëpp ñu toog di waxtaan rek, mu bëgg ñu dem te mu ñoom xamuñu daa bëgg mu dem te mënuñ leen ko wax. Am day jug taxaw, bu jugee taxaw ñoom ñëpp ñu jug, mu toogaat, bu toogaatee ñu toog, mu def ko ñetti yoon demuñu. Mu daal di génn, mel na ku génn génn dem ci yeneen néeg soxna ya di nuyoo ko def yooyu, xam ne dafaa toog bañ dem. Bu génnee moom kese, bu génnee bàyyi leen fa ñoom kese, ñu daal di génn. Anas ñëw ne ko dem nañ, mu door a dellu si. Alxuraan wàcc wax ne: yaa ayyuha alladina amanu la tadxulu buyuta nabii illa an yuzana lakum ila taamin ghayri naas iza du'itum ila taamin ghayri nazirin inahu walakin iza du'itum fadxulu fa iza ta'imtum fantashiru wala mustanisina li xadis. Bu ngeen lekkee ba noppi na ngeen dem, bu leen toog naan da ngeen ni waxtaan. Inna zalikum kaana yuzi nabia fa yastaxyi minkum. Leen daan lor yonent bi day kersa, du leen mën a wax. Wallahu la yastaxyi min alxaq. Xam ne kon noonu la doone woon borom kersa lool, bari kersa, xam ne mënut a jàkkaarloo nit wax ko mukk lu ne ci moom. Neen bu mosaana am ko mos a dugg ci moom am lu taq ci gimiñ gi sax, daa bàyyi ba mu génn, mu ne keew ko doo leen ko wax ne ko mu raxas kanamam googu loolu ci nekk. Xam ne mënut a jàkkaarloo naan ko am lu taq sa kanam gi, raxas ko. Li tax mu daan def loolu nag, muy daaw jàkkaarloo di ko wax dara, mooy loolu su ko defee kooku day am kersa gu baree bari. Bu ko ñeneen waxee ay moroomam nag, mën naa ci bañ am kersa, ndax bu fekkoon daa am lu taq sa kanam, koo xam da nga koo rus, màggal ko lool, gis ko wax la ko, da ngay am kersa ci moom. Bu la ko sa moroom moo xam ne duggante ngeen, nga xam ne xamante bu la ko ñëwee wax la nga xam ne doo ci am kersa, da nga koy raxas rek mu daal di jeex. Moo tax daawu leen ko wax, da daan digal ku ko wax, waaye moom daawu leen ko wax. Ku masaana ñëw it toog ci moom di wax aajo, moom soxla ko ñëw toog, feeg jugoo du jug, day toog rek. Li feeg yaa ngi wax toog, day toog di la xool rek, saa soo noppee mu door a jug. Jotaay bu mos a toogi nee na buñ fa waxee lu dul noona da leen koy tere wala mu jug dem, waaye du def leen lu dul loolu. Seydina Abubakar mos naa toog ci wetu Yonent bi sallam, am benn ku ko fekk mu toog, mu tiim ko lu ñaaw lu leen mu wax ko Seydina Abubakar, waaye Seydina Abubakar moom tontu ko, dafa sëgg rek bàyyi ko muy wax di wax di wax di wax ba yàgg am nu mu wax. Seydina Abubakar jug tontu ko, dafa jug tontu ko rek, Yonent bi sallam jug dem, mu daw dab ko, jàpp ci yéreem ne ko: ah yow yonent bi Yàlla bi, kii day gis nga moom bi mu ñëwee fekk ma toog, leneen wax ma ko, nga toog di ko déglu, ma wax ko benn baat rek nga bëgg a jug dem. Mu ne ko waaw, bi mu toog bi nga ñëwee mu lay wax nga toog noppi, am malaaka ma wàcc jàkkaarloo moom, lu mu la wax rek ci lu bon rek malaaka mi delloo ko ko, te waxi malaaka mi moo gën a dëgg ay waxam moom, lu mu la wax ci lu bon rek malaaka mi da koy delloo. Bi nga ko tontoo nag la malaaka mi yéeg, saytaane ñëw, te man fu saytaane nekk du ma fa toog. Ne ko looloo tax ma jug. Bokkoon na ci yërmandeem jooju, ku ko masaana woo, moo xam ab jaam nga, moo xam xale nga, boo ko woowee mu ñëw, saa soo ko woowee rek mu jug wuy si la. Nee na am na jigéen gu mos a koo xam ne daa mel na xel mi daa am lu ci nekk, fekk ko mu toog ci biir saxaaba yi di waxtaan, mu ñëw ne ko: Muhammad, dama laa soxla. Yonent bi ne ko: xoolal foo toog fu wéet ma ñëw fa, ndax xam na ne kon li mu bëgg a wax bëgguñ ñuy dégg, waaye neen ko daa xaw wéradi. Mu jug dem toog, kooka di wax a wax a wax wax ba noppi, mu door a jug bàyyi ko dem. Daana taxaw neen di wax ak saxaaba yi, wax lu am njëriñ, ab xale ñëw rek jàpp loxo bi daw ak moom, dem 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 ba ci aajo yu mu bëgg, yonent bi defal ko ko mu dëppaat, waaye du bif loxo mukk di ko bàyyi. Nee ku masaan daan ko dee it di ko wax dara, daan tekk bàyyi laa ko noppam ba nga noppi mu door a siggi, waaye lu mu yàgg-yàgg du siggi di bif ab noppam, ak lu wax yàgg-yàgg day nopp rek bàyyi la ba nga wax li nga wax ba noppi mu door a jukk. Yooyu yëpp di ay melo yoo xam ne kilifa bu ko melowoo Ñi mu àndal dañ koy bëgg-bëgg goo xam ne duñ ko yemale sax seen bopp, moom la ñu gën a bëgg ci seen bopp, ndax ndam lay doon ci ñoom, tedd nga lay doon ci ñoom. Ku mel nii, ku màgg nii, ne suñ biir, nekk ak ñun, di faw ak ñun, di kaf ak ñun, di ree, loolu tedd nga lay doon, dañ koy ndamoo fuñ toll. Am na bàjjanam ku ñuy wax Safiya, wax mooy yaayu kii Ibnu Zubayr, ñëwoon ci moom, fekk daa màggetoon na ko: "Dama bëgg nga ñaanal ma, ma dem àjjana." Nan ka fekk ñoom rek, mu ne ko: "Xanaa xamoo ne ak màgget dugg àjjana?" Mer ba commencé jooy di yuuxu fu ne mu jëm fa. Balaa koy walaat na ko: "Déedéet, jublu ma loolu de, dama la jublu wax ne booy dugg ma àjjana lay delluwaat nga nekk ab jànq, waaye ñi nga nekkee mer moom doo ko dugg àjjana, ndax suñu borom nee na: 'Inna ansa'nahunna insaa fa ja'alnahunna abkaara urban atraba.' Looloo tax ma wax la ko, waaye du caagee ne dama ne la ku màgget du dugg àjjana." Xam ne ay kaf yu mu daan def ngir nit ñi ñeme ko, mën a nekk ak moom. Lépp loo xam ne day tax nit ñi ragal ko rek, da ko daan sori, du ko def. Ci Mawaahibu Ladunniya wax na fa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosaana daan julli fajar ak nekk daan def ay jaamu Yàllam ba noppi, nga xam ne day génn war a jiital saxaaba yi, dawut dëkk pare rek génn. Daan noppi, mosaana daan dem ca jigéen ña, kenn toog waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, wala mu tëdd ba yàgg mu door a jóg. Nee li tax mu daan def loolu mooy bu daan toog ci kanam boromam, daan yor melo woo xam ne bu ko génne woon ci saxaaba yi dañ koy ragal, kenn du ko mën a xool, te day bisaar ci ñoom, day yor meneen melo woo xam ne mën nañ ko bañ a ñeme. Ndax am na ñu mas a taxaw ci kanamam tiit bay lox ngir liñ gis ci moom, waaye leen dalal ne leen: "Dalal, man duma buur, duma kuy lore. Ab doomi jigéen gu nekkoon fii donc laa di lekk ay dogi ndawal yoo xam dañ ko daggate." Am na kon lépp loo xam ne daan foñloo nit ñi ci moom rek, daka daan daw, doonoon ku nooy, ba suñ boroom wax ko: "Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalisa al qalbi lan faddu min hawlik." Suñ boroom moo nooyal say jikko ba ñoom ñu mën laa ñeme, ndax boo nekkoon sa jikko ku tal, ku tàng, duñ la ñeme, dañ lay bàyyi dem. Ndax arab yi meloon nañ ñoo xamante ne si dañoo bari woon jom, ku leen jiyee woon fulla rek dañ lay wan ñoom tamit fulla jooju. Moo tax moom bi mu ñëwee xam loolu jikko jooju ci ñoom, dafa def safaan loo mooy nooya nooy ba nga xam ne ñoom dañ koy jël di ko yóbbu fu leen neex daanaka, ngir ñu mën a nekk ak moom. Noonu la doone woon ku am yërmande ci mbindeef yi lool. Borom nee na: "Xarisun alaykum bil muminina raufur rahim." Dafa yërëmoon jullit ñëpp, doonoon ku xir ci ñoom ngir gindi leen. "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." La yónni rek ngir nga doon yërmande ci mbindeef yi. Am na arab yi bu mos a ñëw, nee nañ fekk ko mu toog, mu ne ko, daat koy laaj dara, ñaan ko, mu génnee dara jox ko, ne ko: "Ndax kontaan nga?" Mu ne ko: "Kontaanu ma, ndax defuloo ma dara ba may kontaan." Saxaaba yi jug nar dal ci kaw, mu daal ne leen: "Déedéet, baleen ko." Daal di ànd ak moom dugg ci biir néeg bi, daa ko joxaat, joxaat ba mu kontaan, mu kontaan, mu ne ko: "Kontaan naa, Yàlla na Yàlla fay." Mu daan ne ko: "Ah, yow kat bi nga nekk ci biir da ngaa waxoon loo xam ne ka ña fa toogoon dañoo am lu jàpp seen xol, su ma bàyyee ni nga génn mën laa sonal. Léegi dañuy demaat nga waxaat lii nga wax, nga wax ko seen kanam." Bi mu ñëwee daal di ne: "Ah, arab yi kat daa waxoon dara loo xam moom ngeen ko jàppale, daa bëgg a waxaat leneen lu bokkut ak loola." Mu daal di jox na ma ba ma kontaan, Yàlla na ko Yàlla fay. Mu daal ne leen: "Kii ni ma koy misaal, mi ngi mel ne waa ju yor gileem, gileem nga rëcc daw, nit ñëpp topp ci di dàq, gileem day gën a daw rek. Waaye nee na waa ji bu ne leen taxaw leen, ñëpp taxaw, mu ne dellu leen seen kër, dem ba ca gileem mu naxtaan ko, fexe ba jàpp gum gi egsi, yeew ko, war ko. Nee na noonu laa mel, ndax su ma leen ko bàyyi woon, la mu wax bu ko ba mu ko waxee da ngeen koy rey, te bu ngeen ko reyee sawar a jëm." Daan na wax it naan: "Bu kenn ñëw ci man naa ma diw def na nangam ak nangam, maanaam bu kenn ñëw di ma jéem a rambaajeeg nit naa ma def na nangam ak nangam, ndax man dama bëgg su may génn ci nit ñi sama xol set." Waaye daan na watale ko diggante moom, mooy bi ñu ko yónnee dara, da daan dem leen yóbbul ko diw, moom xaritu Xadija la woon, dem leen yónni ko, dem leen yóbbu ko diw, moom da bëggoon Xadija, nga xam da koy def ngir matale ko goog digganteem ak moom. Am na ko mos a nettali, nee na bañ koy laataa ñu koy yónni, mos na maa jaayanteeg moom dara, mu jënd ko ci man, ñu joxante ab dikk ngir ñu man koo mottali. Dig ba ñëw, man ma fàtte ko ba mu am 3 fan, ma daw dem fekk ko mu taxaw fa. Nee na bi ma ñëwee mu ne ma: "Yow day sonal nga ma, maa ngi fii ak 3 fan maa ngi fi taxaw di la xaar." Xam ne kon matale kóllëre da koo defoon lool moom sallallahu alayhi wasallam, daawul wor, daawul fecci genn kóllëre. Naka noonu la doone woon moom it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku maandu woon ci diggante saxaabaam yi. Kenn daawul ñëw di ko wax dara mu koy dëggal, wala nga di boole kenn mu di ko jàppe. Ba laataa ñu koy yónni, nitam yi dañ ko tudde woon al amin, mooy ki nga xam ne dañ koo wóolu. Abu Sufyaan bi nga xam ne demee na ci Hiraql, bokk na ci nam ko laajoon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax mos, ndax day fen, ndax day wax lu dëgg.
Mu ne ko déedéet, musuñoo gis de mu wax lu dëgg. Loolu nga xam ne laataa ñu koy yónni ay nitam dañ ko tudde woon al amin, ba dañ ko dénk seeni mbir ngir wóolu guñ ko wóolu woon. Naka noonu noonu la fegoo woon. Nee nañ loxo musta tege ci loxo genn jigéen lu dul ne kooku soxnaam la wala ab jébban, waaye lu dul loolu loxo musta tege ci loxo kaw beneen jigéen. Jotaayam ne dafa nekkoon jotaay boo xam ne bu mosaan a toog li ëpp ci ay cëram du génn, day toog sukk ay tànk ma noppi day jël loxo yi sëgg ci bëti oom yi, noonu la daan toogee. Li ëpp ci ay cëram daawul génn, daawut toog tàllal ay tànkam ndax daan bañ a xajal, daan bañ a xatal ñi mu toogal. Mosaan ñu jotaay it fa mu njëkk a jot rek lay toog, daawul jéggi, daawuñu ko wutal barab bu muy toog wala banc bu muy toog wala dara, day ñëw rek fa mu jot rek foofu lay toog ngir bañ a xatal ni ak bañ leen a déranger. Nee na du wax mukk ci lu dul aajoo wax. Nee na ay waxam Sayyidina Aysa ne bu mosaan toog ci jotaay di waxtaan, ay li muy wax mën nga ko wàññi ndax lu tuut lay wax te da koy nee na lu tuut lay wax te wax ju gàtt lay doon. Bokkoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu mu nekk woon ku nite, koo xam ne lépp luy xeet nite, lépp luy ak doomu aadama lu nekkoon ci moom la, ngir dafa ñëwoon di jàngal nit ñi lan mooy ak nite, jàngal leen ngir nañ lañ mën dunde seen diggante ba nga xamante ne si duñu ñi xiiroo ko ŋaayoo, ab coono du am seen diggante. Melo yi ñu njëkk mujjee rek mooy melo yi nga xam ne neen dafa nekkoon ku dëddu àdduna moom sallallahu alayhi wasallam, loolu sax daanaka waxtaane ko sax daanaka du ko jar, ndax moom dëddu moom ci moom la yemoon. Ndax bu doon ñaan sax daan wax ne allahumma ij'al rizqa ala muhammadin quutan, na nga leen defar rek loo xam mën nañ ko dunde rek, waaye bu leen sotti alal ju ne gaañ gaañ gaañ. Daawut it leb saxaaba yi, bu daan leb bu seetloo daanaka yahud lay leb. Li tax mu daan leb yahud yi mooy yahud yi dañ ko joxul benn warma, bu lebee saxaaba yi mën nañ ko rus ba duñ ko ko laaj wala ñu far ko ko may yu demee noonu, waaye daawul leen leb, ndax loolu mooy yahud yi bu leen lebee amuñu gàccey ñëw di ko laaj, ak laaj wu ñàkk kers lañ ko koy laaj sax. Moo tax daawul leb saxaaba yi, yahud rek la daan leb. Sayyidina Aysa nee na Yonent sallallahu alayhi wasallam nekk na ci àdduna ba génn musta regg, musta lekk ba suur, musta tegal ñetti fan lekk ci lu am diw. Nee daanañ toog weer ci kër ga duñ taal ab cin lu dul tàndarma ak ndox du ko lekk ba keroog weer wi jeex. Ne mas nañoo lalam bi muy tëdd, ndax dañoo jëloon am mbaaj lem ko ñaari lem, benn bis ñu lem ko ñeenti lem. Bi mu ñëwee tëdd ci xëy suba ne kan lu ngeen def fii sama lal bi, ñu ne ko dañ koo lem ñeenti lem, mu ne dindi leen ko, démb nooyaay bi tuuti mu tere maa julli sama ci guddi gi, daa leen dindi leen ko def ko nam meloon. Ne daana toog xëy suba xiif ba ngoon du am lu mu lekk, mu fanaanoo ko, fanaanoo ko ba xëyaat, bu xëyee du tee day woor. Te loolu lépp lépp mu koy def teewul suñ borom xamal ko ne ko soo bëggoon doj yi ma defal la ko wurus nga moom ko di ci dund, lépp luy xewal ci àdduna ma jox la ko nga nekk yonent ba nekk buur te du wàññi dara sa daraja ci man. Malaaka ma ñëwoon di ko wax nee nañ Seydina Jibril nga fa, mu xool Seydina Jibril mu sëgg, mu ne ko toroxlu, mu ne ko déedéet, man damay nekk ab jaam ak ab yonent, waaye du ma nekk ab buur. Bàyyi ma nekk comme jaam di xiif di regg, su ma xiifee ñaan Yàlla, su ma reggee sant Yàlla, bàyyi ma mel noonu. Kon ginnaaw waxtu waa ñi bëgg a xoj, na ñamani foofu rek leeral ci xanaa li ñu mujjee rek mooy jikko yi ñu lim, nga xam ne jikko yi ci ëpp diggante nit ak nit la, nga xam ne mooy tax nit ñi mën a dund dund gu neex goo xam ne genn jafe-jafe du am seen diggante. Saa suñ dindee jikko yooyu ci seen biir rek, faw xiiroo ak ŋaayoo am, ndax kii day bëgg a gën sa moroom wala féete ko ko wala jaay ko daraja. Jikko yi ñu gis ne ñi jiite, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam, ñi leen di xool, ñoo war a gën mën a jikkoo jikko yooyu ngir nit ñi ñoom mën koo jikkoo. Ndax am na jikko yoo xam ne nit ñi dañoo ne ko xaw a ragal, ndax duñ gis ñi leen jiite sax jikkoo ko, moo dañ koy bàyyi noonu rek. Te it ni ñu ko waxee woon ci tàmbali bi mooy jikko yi yëpp lu ñu war a roy ci moom la. Doonu loo xam ne ñu ko gis naa ah yonent bi daa doon ko màgg koo xam ne kat Yàlla da ko joxoon loo xam jox ko kenn, déedéet, lu ñu war a roy ci moom la, ndax suñu borom dañoo digal ñu roy ko ci lépp. Te jikko yi mooy li nga xam ne moom la jikko woo woon, ñëpp xame ko ci, ñu nettali ko muy ahadis yu wér yoo xam ne da koo jikko woo woon. Bu ñu xoolaatee jikko yi it, dañu xool ne am na ci lislaam tey kuréel goo xam ne jikko yi daa mel ne ci ñoom la gën a feeñ, mooy ñi nga xam ne comme tasawuf, day mel ne jikko yi lañ gën a jox itte ci côté ci yeneen jikko yi. Léegi lan moo tax kon ñuy dal seen kaw naa leen ay bidaa ngi def ak li ngeen def dëppoot ak sunna? Ndax ñi koy wax dañoo jàngul ahadis yi, dañ ko gëstu ba xam ko, Wala buñ ko xamee kon boog dañ ko wër, dañ cee wër a roy Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Fekkente ne ñoom ñoo jikkoo jikko yi, te mu jikko yi kan moom la jikkoo woon moom ci biir nit ñi, ñoom ñoo jikkoo, kon day mel ne kon ñoom ñoo tege ci sunna tey. Waaye safaan bi moo am mooy dañ leen naan ñoom ay bidaa lañ nekk, ay bidaa lañ nekk, atti leen ci kaw ne li ñuy def dëppoowut ak lislaam, jugewut ci lislaam. Tey jikko yi ñu jikkoo ñoom ñëpp, bu ñu xoolee Yonent sallallahu alayhi wa sallam, li ñu jàngante lépp ay jikkoy tasawuf moom la ñu jikkoo. Nañu amee ni foofu rek di sant ki nga xam ne moo def jotaay bi, Sëñ Murtada, di ko gërëm ci lii mu def, lu am solo la. Ñaan suñ boroom mu defal ñu ci weer wi ngën ji fajug aajo, defal ñu ci tawféex, ñu daje ceeg ngërëmam ak yërmandeem bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Sëriñ Massamba Cissé, sant nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan wi, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Yaakaar naa ñëpp jariñu nañ ci lool. Waaw, ku ci nekk rek yaakaar naa jariñuwaat nga ci lu bees ci maraaxil yi nga ko awalee yëpp, tàmbalee ko ci xamle jikko ak cosaanul jikko ak lan mooy jikko ci lislaam ak lu ko wuutaleeg yeneen nuzum yi ak ni jikko yi lislaam gën a yeneen jikko yëpp. Loolu yaakaar naa ñëpp dolleeku nañ ci bu baax a baax a baax. Waaye ñëwaat fàttaliwaat ñu bu baax jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom ju tedd jooju nga xam nga ne, nga xam ne wax nga ne moom rek moo ko dajale. Ku ci nekk rek lenn nga ci am, waaye moom moo dajale lépp. Kon ku mel noonu nga xam ne mooy ballukaayu jikko yëpp, day yell, waxuma sax at mu nekk wala gàmm gu nekk, waaye day yelloon weer wu nekk rek ñu nafaraat ko, wala semaine bu nekk sax. Ndax da ngeen ni ngeen ko xamee rek ne jikko moom mooy li ëpp solo ci àdduna daanaka. Waaw, léegi nag dañoo toll ci 21e siècle li nga xam ne mooy madda ak matériel not lool, not lool ci mboolem àdduna bépp rek, ñëpp di ko xëccoo ko daw di wut, waaye fekk am lu am solo loo xam ne waruñu ko fàtte mukk, muy jikko yi, muy jikko yi, ndax moom moo ëpp solo leneen lu dul moom. Daa mel ne suñu borom bi ñu bindee, lim gën a am soxla ci ñun mooy ñu jikkoo jikko yu rafet. Daa mel ne loolu daal moo ko ëppal solo ci ñun, ci ñuy xëccoo ay matériel ak nekk ci leneen. Loolu feeñal nga ko ci njëlbeenu waxtaan wi, wane ne jikko yi lenn yi cosaanul suñu borom la, ci moom lay dellu, muy ruugi subhaanahu wa taala, lenn li di dellu ci àdduna. Kon loolu bokk na ci luñ ci commentaire wala ñu ko ci jàngat bu baax, mooy ñu fonkaat jikko yi bu baax, ni nga ko waxee ci njëlbeenu waxtaan wi. Loolu nag xam naa kilifa yi ñi jiite lépp lu mu mën a doon, moo xam président bi jiite réew mi ak ñami jëflanteel ak njabootam te mooy waa réew mi, wala xalifa bi jiite tarixa bi, wala kilifa diine gi jiite ay taalibeem, wala sëriñ daara bi jiite ay dongaam, wala boroom kër gi jiite këram, kooku yëpp ñu ngi xaar ci moom mu jikkoo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woyof ak wàcc ba tolloog njabootam ngir mën leen a jariñ. Waaw, ngir it dund gi mën a jag, mën a baax, bëggante googu mën a am ci diggante ki yilif ak ñi yilif. Waaw, ngir it njaboot gi moom it njaboot gi roy ci moom jikko yooyu ba di ko mën a doxalante seen biir. Kon loolu jar na waxtaan wi egg ci ñëpp. Ginnaaw liy toxal muy caméra yi ñu ngi koy toxal, yaakaar naa kilifa yeeg ñi ko war a dégg ñëpp ci réew mi incha Allah dañ ci jot ba na royaat bu baax a baax yonente bi ci jikko yooyu sallallahu alayhi wa sallam. Kon dama doon kii rek, dama ci doon kiiwaat rek, waaye commentaire bi ki ko war a def mooy Sëñ Sidi Muxtaar, Sidi Mbacke moo ko war a def. Dama ci doon jaaraat rek ak di santaat bu baax Sëñ Massamba ci waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla, wane na ne gëstu na ko bu baax, wane na fi ñu ko doon xaarit ñëw na ci bu baax a baax. Liñ gis it ci wasifa muy fonction bi mu amee, te gëstu mooy gëstukat la ci dirasat islamiya yi ak adabiya yi. Waxtaan wi moom yaa laajul adabiya yaakaar naa, waaye dirasat islamiya yi wane na ni jàngat na ko bu baax a baax a baax, anam gum xam la lool. Loolu moom feeñ na ci Gëstu wane na ne kii bi gëstu na ko lool daal ci côté yëpp, ci ni mu ko tamhiidee, ci ni mu ko xardoo ba xaatima bi mujj def yëpp, wane na ne gëstukat dëgg la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal. Barakallah, jërëjëf. Kon ñu jox Sëñ Sidi Muxtaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu Sëñ Bàcc mi nga xam moo def waxtaan yi. Wax dëgg Yàlla, mi waxtaan bu am solo, nga xam ne yaakaar naa yokk ci dara dina xaw a jafe. Waaye buñ ne waxtaanee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lu am solo la, ndax Yonent bi chaque jour suñuy wax ak suñuy jëf moom daa war a wane Yonent bi. Daanaka Yonent bi sax waxtaan gi daa war a nekk mu temps bu ñu bànneexoon nii rek, waaye Yonent bi warut a nekk koo xam dañ koy fàtte ba kay sax di ko waxtaan, di ko fàttaliku. Waaye comme di dañ koy def barkeeloo ci guddi ginnaaw suba la gàmm, ñu barkeeloo ko rek. Waaye ñu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ñu toll daa war a jaxasoo ak suñuy jëf. Suñu jëfee rek ñu ku ñu gis la xam ne kii ab jullit la, maanaam Yonent bi mooy kilifaam. Xam naa ne tomb bi mu indi bari na lool, waaye dañ ciy tànn leen rek. Bokk na yi ci gën a am solo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu nekkee woon yërmande, nga xam ne moom bu sañoon moom kenn du tàbbi sawara, ñëpp àjjana nañ jëm. Kon képp koo xam ne da ngay woote, di woote maanaam ci turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war ngaa xam kon Yonent boobu kon ci lu mu nekkoon. Ndax day mel ne di woote nit ñi ne da nga leen jëmee ci sunna masalan, mel na yow ñi ngay waxal ay yéefar nañ. Loolu maanaam ñàkk xam ne Yonent bi yërmande la. Yërmande rek, képp koo xam ne daa nekk ci ginnaaw yërmande, li ngay wax ak li ngay jëfe daa war a nekk war na yërmande. Kon day mel ni képp koo xam ne dangay woo nit ñi di leen tiital, di jël ay yi nga xam ne sax ci yéefar yi lañ ko wàcce woon di ko jëmale ci jullit ñi, ñoo xam ne ay jullit nañ, kon day mel ne yow déggoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko taxoon a jóg, déggoo ko day mel ne. Waaw, ndax Yonent bi yërmande la, waaye nekkutoon koo xam daa ñëw ngir xub tiital nit ñi ne yéen ñëpp sawara ngeen jëm. Kon loolu ñu xam ko. Ba tamit bokk na ci liñ ci mën a déggee, ni mu amee woon jikko yu rafet, ndax jikko yu rafet mooy tax nit ki mën a ànd, mën a yilif ñi mu jiite. Niki saxaaba yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu daan jëflante ak ñoom, nga xam ne boo ko fekk masaan fekk ci biir saxaaba yi sax doo mën a xam ba xam kii mooy Yonent bi. Ni nga koy mën a xamee rek mooy comme ni ko suñu Borom defee, melo wi ni mu wuteeg ñoom ci nga ko mën a xamee, waaye ni mu toroxlu ak ni muy nekkee kenn ci ñoom doo mën a xam, bu dul loolu doo mën a xam ne Yonent bi ngir maam toroxlu. Te nit ay nit ba leen yilifee faaw da ngay wàcc ba toll ak ñoom, moo tax nga mën leen a jiite. Waaw. Ba tey bokk na ci yooyu yi nga xam ne war nañ ko roy ci moom, ni mu daan jëflante ak ay soxnaam. Nga xam ne wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana julli fajar ba ñëw, dana taxaw ci bunti néegi soxnaam, kenn ku ne mu nuyu la. Bu julli jee tàkkusaan ba ñëw, kenn ku ne di nga dugg sa néeg toog waxtaan ak yow, nuyu la, doo génn. Loolu nag li ñu ciy déggee mooy yow mi nga xam ne dangaa wax ne Yonent bi, yow mi nga xam Yonent bi moo la jiite, kon war ngaa gëstu Yonent bi nu mu daan doxal ak ay soxnaam, yow tamit nga doxalante noonu say soxna, ndax bu dee loolu mooy topp sunna, maanaam nga defee ko noonu. Mën nañ ci jëlaat beneen, muy ni mu daan toroxloo, nga xam ne lu mel ne xaswatu Badrin, boo seetloo boobu dañuy wax ne daanaka waruwaay daa xawoon manqué lool, ba ñu waxoon ne kenn ku ne ñett ñu ne dañu bokk ak gileem, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak toroxloom, ñett ñu bokkaloon sax dañuy dem ba naan ko: "Yow dañu laa bëgg bàyyee suñu wàll." Mu ne leen: "Déedéet, ndax maa leen dàqu leen maa dox, te gënoo leen maa bëgg tiyaaba." Loolu lépp ngir toroxlu. Kon Yonent bi kon képp koo xam ne ak ni loolu mu daan def, bu di génn di jënd ay aajo ci biti di ko ŋàbb, loolu day wane ak toroxlu ak yim daan liggéey. Nga xam ne am na waykat bu ko tënkoon ci bayit, daan ne Yonent bi daan na ratt ay gàtt, daan na ko liggéey, daan na gas ay pax, daan na tabax, daan na fees, daan na dax ay sër, daan na buub ay kër di bale ñu koy fay, daan na nax ay gone. Loolu lépp li muy wan la mooy nit ki ak woyof ak loolu lépp. Kon képp koo xam ne kon Yonent bi mooy si kilifa, yooyu mu def yëpp waroo cee rëyee def benn. Waaw, may wane ne loolu mooy comme roy gi foofu lay dikkee. Ba ca topp mooy kon léegi mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon war nañ koo bëgg tamit, ndax bëgg gi maanaam mooy tax ñu mën koo roy. Waaye bëgg googu mënta am te xamuñu Yonent bi. Ndax Bu ñu gisoon ku mel ne sëriñ bi, bay di woo mu naan de maxat mahabbatiyal muxtaara sayyidana xubbal maganiya wal ahlina wal walada. Loolu mi ngi ciy junj xadis bi yéen boo xam ne balaa ngëmu kenn ci yéen mat, faaw damay bëgg ba ma gënal ko boppam ak ay waajuram. Sëñ bi nag loolu lépp moom bu doon ak bëggam yonent bi rek moom jërul mu koy bind, waaye bëgg na ñun tamit ñu roy ci moom, xam ne yonent bi nii ko feeñ ko war a teg. Kon kenn ku ne war ngaa xool sa xol maam ba xam ndax yonent bi yow jaral na la xare Badar bu taxawoon ak li ñu def yonent bi, ndax yow jaral loola yonent bi jaral. Kenn ko war ngaa xool sa xol ba xam fu mu toll, bu fekkee daa woyof nga jéem ko yëkkati, ndax sëñ bi kon képp ko ànd ak moom yaa war a gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu war nañ ko bàyyi xel baax a baax. Ba ca topp mooy bare tamit comme nit ki nga xam ne war nañoo fexe ba lépp lu ñu def ñu ginnaaw yonent bi, lépp lu ñu def rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal na lu mel noonu. Kon ñu jéem a gës ba lépp lu ñuy jëf mu tege ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp lu ñuy def rek mu tege ci nam daan ko defee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax dangay gis koo xam ne xëy na boo doon laaj maam yonent bi ñi la koy mën a limal du bari, te boo doon laaj ay suyeur ay am na équipe yoo xam ne kenn xamul seen tuuti, maanaam sax neexut a xam. Dangay gis ñoo xam mën nañ ci xam nañ ci ay téeméer téeméer, te boo leen lim ne woon maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom sax duñ ko ci mën a lim. Loolu ak sàggante la ci ab julit. Ab julit ginnaaw yow bu ñu la dugalee sama mbel naa bëgg ne buñ la laajee kan mooy sab yonent nga ne yonent bi, te yow maanaam xamoo ci woon, xamoo ci moom dara, loolu ak sàggan la maanaam, te ku ne war na ko moytu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa taaliq bi du mën a gudd.